Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Est-ce que mos ngaa xam ñaata la Ousmane Sonko am ci xaalis? Ñaata compte bancaire la Ousmane Sonko am ak ñaata ci xaalis moo nekk ci biir compte bancaire ya? Ñaata oto la Ousmane Sonko am? Est-ce que Ousmane Sonko ab millionnaire la wala milliardaire? Li ñëpp war a comprendre mooy Ousmane Sonko benn kër cundum la am, muy mesurer ci lu toll ci 220 mètres carrés, mu nekk plus précisément à Cité Kër Gorgui. Kër gi nag ñaari étage la, moom ak famille ñoo fay dund. Bu ñu leen calculer, mat nañ environ 17 personnes. Mu dëkk fa moom Ousmane Sonko ci boppam ak ay rakam ak doomam ak ay soxnaam ak i waajuram ak ay jërbaatam. Bu ma la ko gënee tënkal, deful papa, maman, fils et le chien, mais moom dafa dëkk ci façon dëkkinu sénégalais, maanaam dafa dëkk ak njabootam ak i mbokkam. Kër googu nag, bi ko Ousmane Sonko di jënd ci jamono jooju, fekkutoon tabax bi pare. Mi ngi ko jënde woon ci somme 48 millions de francs CFA, mais nag à une seule et unique condition que moom Ousmane Sonko ci boppam mu yeggali tabax bi. Mais nag paiement yi nga xamante ne moom la doon def ci kër googu, wax na ne mi ngi ko pare, c'est-à-dire fay na lépp ci weeru août ci atum 2016. Mais nag ci moment bi nga xamante ne moom la doon déclarer patrimoine am, këram googu nga xamante ne moo nekk cité Kër Góor gi, turam nekk gu ci woon. Bi nga xamante ne Ousmane Sonko déclaré ne lii ba noppi nag, moom ci boppam wax na ne benn kër cundum rek kese la am, mooy këram gii nga xamante ne moo nekk cité Kër Góor gi. Yemul ci loolu aussi, dafa taxaw yëkkati loxoom fëgg ci table bi ne bépp sénégalais boo xamante ne xam na wala mu am ay firnde yu wóor que ni Ousmane Sonko am na beneen kër ci Sénégal wala sax ci biti Sénégal, na ñëw teg ko ci table bi. Bu fekkee oto nag, benn oto kese rek cundum la Ousmane Sonko am, mu nekk ci turam, mu nekk marque Toyota Prado version 2016. Rax ci dolli aussi, oto bi nekkul bu bees parce que war na am lu ëpp 10 at. Wax na ne mi ngi ko jëndoon ci atum 2013. Ba mu ca noppee aussi, dafa yëkkatiwaat loxo bi fëgg ci table bi, wax ne képp koo xamante ne gis na beneen oto boo xamante ne mi ngi ci sama tur man Ousmane Sonko, na ñëw teg ko ci table bi. Bu fekkee compte bancaire nag, ñaari compte bancaire kese la Ousmane Sonko am, benn bi di BICIS ak Crédit du Sénégal. Pour ñu bañ a sonn nag, compte bancaire bi nga xamante ne moo di Crédit du Sénégal, 15, maanaam fukki dërëm nekku ca. Bu fekkee beneen compte bi nga xamante ne moo di BICIS nag, li fa nekk motul sax 1 million de francs CFA. Wax na ne 292 734 francs CFA kese moo ci nekk. Ma jëm ko wolofal, maanaam 292 yu tegal 834. Lii moo fa nekk. Waaye nag wax na ne boolewu ci ñaari virement yi nga xamante ne moom la mujjee effectué ci dernière 24 heures yi, mu toll ci somme 1 072 895 francs CFA. Lii mooy déclaration de patrimoine bi nga xamante ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko moo ko defoon ci atum 2016. Bi nga xamante ne def na déclaration bi ba pare nag, dafa taxaw défier tout le monde que ne képp koo xamante ne gis nga ne benn fukki dërëm wala 15 am naa ko man Ousmane Sonko, ñëwal nga teg ko ci table bi. Benn question rek laa lay posé, di xaar réponse bi ci commentaire bi, mooy est-ce que kii nii nit ku idéal la ngir ñu jox ko réew mi nga xamante ne moo di Sénégal mu gouverner ko? Maa ngi xaar soit oui wala non, réponse bu mu ci mën a doon rek, maa ngi koy xaar ci commentaire bi. Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 0039 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 0039 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.